Yow mi seetaan vidéo bi, mën nga abonné wu ci chaîne bi di Université Makhtar Kala Dramé ngir nga mën di jot bépp vidéo boo xam ne dugal neen ko ci biir.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñoo ngi am mbégte di ànd ak yéen ñi ñuy topp ci seen bi di Daaru TV bu Daaru ca Kanam, comme ni ñu koy faral di defee ci xew-xewi diine yi. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Saloum, ci région bu Kaolack, département Nioro, ci dëkk bi ñu naan Dramé Dimb. Dramé Dimb nag doon dëkk boo xam ne dëkk bu ràññeeku la, ndax dëkkub kilifa la, dëkkub nitu Yàlla la, mooy ki ñu doon wax Tafsir Maam Makhtar Kala Dramé, nga xam ne dundam gépp daf ko jeexaloon ci liggéeyal Yàlla, di dundal Alxuraan, di ko jàngale. Ba loolu waral sax tey mbokki jullit ñi ak mbokki taalib yi di jógee ci gox bu nekk utal si bërëb bi ngir dundal dëkk bi ak fàttaleku nitu Yàlla googu nga xamante ni mooy Tafsir Maam Makhtar Kala Dramé, di fi amal seenu siyaara, di fi amal it njàngum Alxuraan ci limu kaamil yu takkoo takkoo takku, di amal seen siyaara ci bërëb bu tedd bi. Daaru ca Kanam TV ànd ak IMK TV di Université Maam Makhtar Kala ci taxawaayu sunu ndaanaan bi di soxna Maam Fama Dramé, nga xam ne yitteem ak pas-pasam moo waral sax suñu teewaay ci bés bi tey ci moom la jaaree. Kon soxna Maam Fama, ñoo ànd ci programme bi, fas yéene jottali mbokk yi li nga xamante ni mi ngi fiy xewee, insha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen ndokkeel yéen ñëpp ci bis bu mag bi ñu am tey. Ñu am jotaay nag ànd ko suñu maam yi tedd yi nga xam ne ñoo ñu seq, comme niñ leen ko annoncé woon rek, gannaaw boo xam ne surtout maam Makhtar Kala yi góorgóorlu leen ba Yàlla def ñu ubbi groupe WhatsApp, di ci góorgóorlu ba dekkal ci seen daara maam ji nga xam ne daanaka mën naa ne fi leen ko fekkoon, mu fi jaamu Yàlla, di fi liggéeyal boroomam, fi la daanoo itam. Waaye gannaaw loolu mën naa ne ay at yu bari weesu na fi, ñoom ña ñoo am initiative fas yéene dekkal daara ji, di góorgóorlu dajale seen juróom ak seen 1000 francs ak seen 5000 ba dekkal daara ji ak yeneen yoo xamante ne mënee su ko lim. Gannaaw loolu nañu gisoon ne yëf yi dafa war a gën a yaatu, te comme léegi mën nañ ne jeunesse su sénégalais bi yëpp wala àdduna bi yëpp léegi si YouTube bi lañ nekk, ñu ngi si internet bi, ñu ngi si fépp foo xamante ne bii rek information fa la gën a yombee pour ñu jot si. Moo taxoon ñu ne nañ créé beneen groupe boo xamante ne si chaîne YouTube lay nekk, au lieu que ñu tuddee ko daara, mais bii day nekk Université Mame Makhtar Kala, ndax ku nekk xam na ne Mame Makhtar Kala nag moom université la, te université nag defe naa ne xam-xam bu waay soxla rek pour nga am ko, defe naa fa ngay dem pour mën ko jot. Léegi nag moo taxoon tey IMK TV mu Université Makhtar Kala, la chaîne YouTube, ñëwoon seet ci suñu maam bi. Kii nag mooy Ajaratu Jatu Dramé, di doom si suñu maam Makhtar Yacine, maam Makhtar Yacine di doom si suñu maam Makhtar Sader Codé, maam Sader Codé di doom si suñu maam Makhtar Dramé radiyallahu anhu. Kon maam Jatu, ñu ngi lay ziar, di la wax nga dalal jàmm si la chaîne YouTube IMK TV.
Ko Yàlla buur bi nangu, su ko nangoo Yàlla nañu ko fayal, Yàlla nañu fayal boppam, ñu ko ñu ñaan teewee ko ay déwéni déwéni déwén te rafet fekkee. Yàlla buñ ko wuute, Yàlla bu kenn manqué. Lu waay ñëw, lu waay mbébét fii, yal na la ko Yàlla suñu borom bi defal. Bu dee jàngoro, yal na la ko saafaraal, mën na ko tëwu ko, yal nañu ko defal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Doxal nee nag.
Si xale njabootu Maam Matar Kala, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa Alaaji Matar Dramé ca kër Omar Mbombe, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér ak wérle. Waa Maam Matar Kala moom, Maam Famak, liñ mën a wax si moom tuuti lay doon, parce que dañ fekkewul si moom dara, waaye nag dégg nañ si moom lu bari. Waaye comme tey moom jotaay bi moo laaj ma wax, keneen wax, keneen wax, ku ci nekk da nga si jël tuuti rek jox sa morom mu yeggale.
Ndax Maam Matar Kala nit la woon koo xam ne wàllu yu Yàlla lañ ko mën a tuddee, parce que am na cër ci Yàlla loo xam ne nii bari na ñuñ fiy tudd te amuñu ko. Ba tax na tey jii fii ñu ko fekk nii, ku ne xam ne ne Ndramé Dimb sori na, waaye nag ki fi tëdd jaral na ko nit ñi, ndax koo xam ne ba mu juddu 1870 la gane ci àddina, génn 1980, loolu yàgg na. Moo tax nitu wàlliyu su dëkkee dëkkal ak moom, su tuxoo tuxul ak moom. Ndax ba mu fi génne àddina boobu suñu maam sax su ma yeboo ne xam naa bu dee judd nañu ay xale yu ndaw lañu. Waaye gis nga li Yàlla dogal tey jii, bés bii ñu koy jagleel bés la boo xam ne ni fu waay nekk ci àddina bi danga fay jógee di dawal si di ut si Ndramé Dimb. Loolu yépp pour sàkku si ñaan ci barkeem moo ko waral. Kon nag wax dëgg Yàlla ñun amuñu bés bu ëpp bés bii. Boo gisee bu ñëwee ñëpp bàyyi li ñuy def, kenn ku ci nekk ñëw ak la nga man ak la nga am, loo mënul sax nga jéem, li fi ki fi tëdd moo ñu ko jaral.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadinil makin wa ala alihi wa sahbihi sawir ridwani wa tamkin. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la nuyoo ci boqaatul mubaraka bii ñu nekk di Madinatu Ndramé Dimb, di suñu dëkku maam Makhtar Kala Dramé, ñu gën koo xam ci tafsir Makhtar Kala Dramé. Maam Makhtar Kala nekkoon na góor Yàlla gu mag a mag a mag a mag, ku marqué woon époque am, bañ na ko ba tubaab yi nga xam ne ñoom dañuy bind archive sax lañ ko doon wooye mooy guide suprême, maanaam njiit la woon, xaadi la woon daal lañ ko mën a attee ci gàttal. Mu bokkoon ci famille boo xam ne ñu ngi jógee ci ñu ngi naan Mali, ñii ne Guinée, dëkk bu ñuy wax Daramani. Waaye muy wàcc ay càllalaam ba ñëw Ndramé ñiili, ba ñëw Baytiit, ba ñëw Busra, ba yegg si Ndramé Soto. Xam naa du war a sori fii wala fii wala Ndramé Taba. Fekkoon fa ay magam, ci ndigalu ay magam tamit ñu indi woon ko fa ngir mu ñëw nekk ak ñoom. Ndekete yoo bi ñu ko joxee lettre nag, wax nañu ca lettre ba ne bu demee na fa toog. Bi mu tàggoowee ba war a dellu nag la magam yooyu wan ko ne ko ñun bi ñu lay yebalee fii dañ laa boole woon ak lettre ne la nga ñëw toog. Ginnaaw gi Yàlla dogal ñu ne moo sanc fii, am ñu ne mbokkam la fi fekk, waaye ak lu mën di xew moom fii la nekk. Te nekk na koo xam ne bu ñuy jàpp ay atam, nee nañu mu ngi gane àdduna vers 1790, wàcc liggéey vers 1875, kon dund na 85 ans. Got gàttul woon fan. Li ko indi woon fii nag, dëgg la fi la ko ñëpp fekk, mais li tax ñu dëkkee ci gox bii ñu di ko wax commune Kër Maba Diakhou Ba, di ko wax arrondissement Wack Ngouna, di ko wax département Nioro, di ko wax région de Kaolack. Al Tafsir Maba Diakhou Ba dafa woote woon jihaad bu mag a mag, sëriñ yu bari ñëwoon fii. Moo fi indi woon Maam Mor Anta Sali Kan, waajuru Cheikh Ahmad Bamba, ci ndigalu baayam Maam Balla Aïssa Mbacké. Moo fi indi woon Alaaji Abdoulaye ak i magam wala ak i waajuram Ñas. Moo fi indi woon Abdou Khadir Kan Almaami. Moo fi indi woon ñeneen ak ñeneen. Looloo waral ñii dëkkee Naawel, ñii dëkkee Ñeseen, ba jàll Taïba Ñeseen, ba jàll Poroxaan. Parce que da ngay dégg ca woy wa maam Thierno Birahim ñu ngi naan yoor yoor alxames la feeñ fa Poroxaan, yoor yooru alxames la tàbbi fil jinaan. Mu ngi wàcce, mu ngi feeñee Poroxaan, soriwul fii dara, bu baree ba bari 15 kilomètres la, waaye mu ngi wàccee liggéey fii tamit ba bari ba tey soriwul fu ñuy wax Jaabakunda. Kon nga war a xam ne stratégiquement niñ leen indiloon ngir ñu dëkkee fi ànd ak Maba la woon. Kër Maba bii di commune nga xam ne digganteem ak fii ñu taxaw matul 3 kilomètres, suñu maam Makhtar Kala Dramé moo ko sancaloon Maba Jaxu Ba, defaral ko fa 100 néegu ñax, may ko lum dundee ci dundu ren ba déwén. Kooku mooy Makhtar Kala Dramé, nitu alquran la woon, doomi borom alquran la woon. Ci loolu la dund ba jógee fii. Yàlla dogal nag njabootam dem ba jamono ñu xam ne lii yell na, lii jaadu na, ñu ñëwaat fi di ko defal ziar, ndax zalika wa man yuasim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu, loolu la ñu alquran wax. Ñëw di ko màggal, di sàkku si ci moom barke. Dëkk baa nga woon nale, xabru bi nekk fii. Suñu maam bu ñuy wax al suñu baay, waaw, suñu maam la, ndax baay la ci suñu baay Alhaji Fatou dëkkoon Saloum Diané, moo la sa dëkk bi en 93 ba mu mel nii mu mel. Ñu ngi ñaan Yàlla ndox ñëw na, ñu ngi ñaan Yàlla yoon ak courant lépp ñëw.
Ndax keroog bi muy daanu fii di wàcc liggéey, ña ko yóbbee de, sonn nañ biñ koy laata def. Man de fekkewu ma, waaye li ma si dégg dal na sama xel, ndax nee na ñu xëy nañ di ko waajal, di ko waajal, di ko waajal ba tisbaar jot te mënaluñ ko dara.
Te loolu yépp may suñ borom la. Ba nga xamee ne yërëm na ñi nga xam ne ñooñu ko ñoo ko doon fexeel, ci la ñaan ne leen may leen ma ma julli tisbaar te jàppale leen. Ndax li ma leen di mën a jàppale mooy xam naa ne liñ leen yónni su ngeen ko deful, bu ngeen demee danañ leen ko def. Kon man naa leen jàppale ngeen def ma ko man kenn, moo gën ngeen di ñibbi ñu di leen ko def yéen mbooloo. Boobu la dindi la mu def la mu àndal, ci lañ ko daaneele fii. Waaye xoolal boobu ba léegi 1800 et quelque, boobu ba léegi xam nga ne yàgg na. May Yàlla bu koy suñu borom bi may mu doon nitu wàlliyu moo ko waral tey ji ñu dekkalaat ko di ba tey jii kenn ku nekk nga di ko fi fekk. Daara ji boo gisee ñu defar ko parce que daaraam ji bañ ko daaneelee dañ lakk daaraam bi mu yore woon fii ci Ndramé Dimba. Boo gisee daara ji man ma wax ci groupe bi ne daara ji képp koo xam ne ni sa dërëm dugg na ci daara ji, sa teraanga lay doon àddina ak àllaaxira, ndax amuñu ku dul moom. Ñu daaneel ko fi lakk daaraam. Kon tey bu ay sëtam demee ba nga xam ne doon nañ li ñu doon seene dekkalaat daara ji, loolu mbégte la ci ñun, mbégte la ci famille bi, sag la ci famille bi yëpp. Kon nag képp koo xam ne nii sa dërëm dugg na ci daara ji, yal na ko Yàlla barkeel te fulal la ko. Ndax daara sëti Mame Matar Kala yi ubbi daara kenn xamul nu mu toll, mais ñëpp nag d'accord nañ ne bii moo ci mag. Su ma yeboo ne moom lañ si mujj ubbi, waaye moo si ëpp doole, ndax fii la ko sampee woon, fii lañ ko daaneelee woon, fii lañ taalee woon daaraam ji, fii la ko njabootam yëkkati waatee. Kon nag ñun amuñu fayu njaboot gi, te lépp loo xam ne tàllal nañ suñu loxo ci njaboot gi di ko laaj rek, kenn ku ci nekk yaa ngi njëkkalante sa ñaar dërëm, sa dërëm, xeebuñu dara. Kon nag maam Fama, fii laa mën a yem ndax sama xol tooy na. Jërëjëf.
Waaw, loolu rek bu ngeen ko gisee nag du mbettaange, parce que moom dafa am xirta lool ci kër maamam, am ci yéene lool. Waaw, waxtu wu ci waxee rek nii la ci waxee, xol la ci waxee. Kon maam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, dina ñaanal Yàlla yow te nga yàgg fi loo te wér, ndax moom nag moo tax wéetuñu ci daara ja, moo tax wéetuñu ci groupe ba, wéetuñu fenn. Fu mu nekk rek daf ñu fay fekk, te nag du yem ci fekk ña fa, mais dafay wàccee boppam